وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd, di leen ziyaara, tàmbaleen nuyoo bi ak ziyaara ba ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jataayu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ci coobareem te nu ànd koog moom. Di ko ñaanal itam mboolem njaboot Cheikhul Xadim gépp. Di nuyu nag ak ziyaara kilifa gu tedd gi nga xam ne moom la ñu toog ci kanamam, muy as Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di xalifab Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xadim. Di ko ziyaara ci turu rakkam di xaritam Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad. Mu yebal nu fii tey, nu ànd nun ñi nga xam ne ñoo yore commission bi nga xam ne moo yore wàllu culture ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad gi, muy lajna as-saqafiya bi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Jaxate mii toog moo ko jiite. Yebal nu nag tey ci ndigalul Serigne Mahmoud, ci njiitul Serigne Mahmoudan mi nga xam ne moom la teg màggal gi ci loxoom, ngir ñu taataan ay kàdduy seede ci kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu toogal tey, mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yuy jëm ci way juram mu tedd wa, di sëriñam ba, di xaritam, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ci li nga xam ne doxoon na digganteem ak moom ci ak bokk, di njureel gi nga xam ne moom la ko jur, ci ak bokk gi nga xam ne moom lañ bokk ci wàllu njaxate, ak taalibe gi nga xam ne moo doxoon seen diggante. Sëriñ bi nag yebal ñu tey ngir ñu ñëw fi ngir taataan ay kaddu yoo xam ne kaddu yu seere lay doon ak fàttali yoo xam ne mag ñi danañ ci mën a fàttalikoo, ndaw ñi it man cee jàng ay bind. Loolu moo waral tey ñu teew fi ànd ak sëriñ Basiiru Touré moom soxna Taahiratu moom Cheikh Abdoul Ahad, ak sëriñ Cheikh Touré, ànd it ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Bousso Bousso, ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Thierno Bousso, ak sëriñ Abdoul Ahad Jaxate moom sëriñ Cheikh Jaxate Tindoodi, ak mbokk mii di wax ak yéen muy Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Muxtaar Fatikani. Sëriñ bi kon ñu teew tey ci sa kanam di sàkku nga baaxeenu ay kaddu yoo xam ne danañu ko mën a yóbbaloo ci wàccaayu bis bu tedd bii nga xam ne moom lañ jublu, mu jëm ci kilifa googu di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon sëriñ bi, bismillah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant sëriñ bi bu baax, di sant sëriñ Sidi mi nga xam ne moo leen jox ndigal. Noo ngi sant sëriñ bi bu baax, di sant sëriñ Sidi mi nga xam ne moo leen jox ndigal, tànn leen ngeen di ñoo xam ne ñu tànnu lañu. Di sant ci sant gu rëy nag ci bi xel demee ci Cheikh Abdoul Ahad di ko fàttaliku, seen xel dem ci man ba boole ma ci. Loolu noo ngi ciy sant cant gu rëy rëy. Cheikh Abdoul Ahad nag man dafa fees dell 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 ci man ba awma taabir bu ma ko mën a génnee. Li nga xam ne moom laa ci mën a wax nag moo di Cheikh Abdoul Ahad nit la koo xam ne mbiram mépp mënees na koo tënk ci ne karaama Sëriñ Tuubaa la. Dëgg la sax, ñoom ñëpp karaama la, waaye kenn ku ne ak sa melo bopp. Moom karaama sëriñ bi rek la. Lañ ci mën a xam ci saayir nag, xam naa ne moom xel mu rëy mu rafet fa moom la mën a yem, jikko ju rëy, jikko ju rëy ju mat fa moom la mën a yem. Pëstéef boo xam ne nag dama daa wax ne Cheikh Abdoul Ahad bis penc ba du fa yées kenn. Wax naa ko bu yàgg, nit ñi di ko dégg.
Xam nga loolu, yaakaar naa ne foofu la mën a wax mën a yem. Sëñ mas naa ko wax ci kanam sëñ Abdou Latif, di taalibe bi bu mag ci yoon wi. Jaay bokkam jënde ko taalibe bi, mas naa ko wax, dafa tiit. Ah, loolu de, waaye noonu laa ko waxee, noonu la it moom laa gëm. Xam naa dara du ma ci fekk. Waaye dama ne Cheikh Abdou Lahad bis penc ba du fa yées kenn. Xanaa loolu doy na. Mooy dëgg ci man nag, man moom laa jàpp. Te waxoon naa ko bu yàgg. Ci saayir rek dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde. Gaynde dafa am, man ci li ma yëg ci gaynde dafa mel ne ni nga koy ragale, ni nga koy bëggee. Man loolu lay ci gaynde. Mas naa ci misaal Cheikh Abdou Lahad ci dundam. Foofu rek laa ci yem nag. Foofu laa ci mën a yem. Comme ni ma ko waxee woon rek, dafa fees dell ci man ba nga xam ne mënuma cee wax. Waaye kon kàddu yooyu moom mën na génn. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yéen nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax ñun suñu mébét yëpp, suñu xalaat yëpp, suñu bëgg yëpp, suñu nisar yëpp moo di rek liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii di jëm kanam ba fa nu tax a jóg, ban fekk ko ba fa ko tax a jóg. Loolu moom rek laay ñaan, mooy sama lépp, mooy sama yéene, mooy sama lépp. Yéen nag, alhamdulilah rabbil alamin, ay tànneef ngeen, ndax nii ngeen demee nii, ay tànneef ngeen. Kon li ñuy wax automatiquement, noonu la ko sëriñ si di defee. Bu ko seetluwul sax itam, ndax jàpp ne gi mu ko jàpp ne ci ni cër bi mu am ci yoon bi, loolu automatiquement la, ay tànneef ngeen, waaw, ndax fi ngeen bokk. Kon nag liggéey baa ngoog, liggéey baa ngoog, nanu góorgóorlu rek suñu kem kattan, nanu góorgóorlu suñu kem kattan, lu mën ak lu mënu ko, ci fas yéene taxaw ci liggéey sëriñ bi. Sëriñ bi mëneesu koo dolli sax dara, waaye nag am na lu nu war. Li nu war moom moo di cëram bii ko suñu borom jox ci coobareem, te jox ko cër ci jaamam yi, bokk ci lam ko cërale. Cër boobu mooy suñu wartiif na, nan ko sàmm, nan ko sàmm suñu kem kattan, sàmmee ko suñu lépp nag, suñu kem kattan, suñu zaahir ak suñu baatin, nan ko ko sàmmee. Kon Cheikh Abdou Lahad doy na exemple. Fonk Sëriñ Tuubaa rek ak jeex ci moom tàkk ak laxasaayul ko. Royukaay baa ngoog, royukaay baa ngoog. Waaw, noonu rek la demee. Nan góorgóorlu bu baax.
Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi wax dëgg Yàlla am na solo lool. Li sëriñ bi yaakaaroon ci yow ba yebal nu fi itam, fekk nañ fi lu kawe njort. Waaye xam naa doon nañ sàkku rek ci lu taalibe di yalwaan, nga baaxee nu aslëf ci diggante sëriñ bi ak sëriñ Moustapha, ndax dafa mel ne moo nekkoon loxol ndeyjooram, te dafa mel ne it la ëpp ci yitte yi lu ca bari yow bi yaa ko daan dox. Kon nag buñ sañoon lu néew néew nga baaxee ñu ci ay kàddu, waaw.
Bu baax. Waaw, loolu de moom lu ñëpp xam la. Loolu moom boo gisee sama xel demu ci sax, xam naa ne moom loolu moom ñi xam nañ loolu, xam nañ diggante Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Moustapha. Moom doy na waar, ni ma waxee ci yéen ñii rek, seen diggante automatiquement la. Ndax ñoom ci saayir rek ñoo bokk ndey. Mu Xujja Faal ak Modou Asta ñoo bokk benn baay. Mu Xujja mag jur Soxna Bint. Modou Asta moo jur ñu Sëñ Amsatu ñoom. Te googu wàll ñu wëlbati bokk Sëriñ Tuubaa.
Cheikh Abdou Lahad di waajur, Sëriñ Moustapha di doom. Sëñ Abdou Lahad doon koo xam ne kenn mënu ko topp ci Sëñ Tuubaa ba jot ko. Sëñ Moustapha am tawfiq ju ko Sëriñ Bassirou defal, ndax Sëriñ Bassirou moo def ci moom Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñaar ñu dox ba ne rek daje ci liggéey. Sëñ Moussa amaat tawfeex, fabaat léppam jébbal ko Cheikh Abdou Lahad. Mu dolli amaat tawfeex, Cheikh Abdou Lahad doyloo ko sëkk, ñu ànd liggéey, ñu ànd doon liggéey. Loolu moom loolu lañ ci xam.
Muy tawfeex ci biir tawfeex. Kon nag yàlla na leen suñu borom fayal ngeen ca mati fay. Xam naa li ñuy mujjee laaj tuuti rek, loo xam ne man ndax dama doon ñemee jàll, xawma ñi ci des nag, waaye li muy mujjee laaj mooy dëkk bi dafa doonoon dëkk boo xam ne Serigne Touba da ko fonkoon lool, ba tax mu wax ci wax ju bari. Dëkkloo fi it mag ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a dëkk, amoon fa mu ko tegoon lool. Ñu gis ci ay mbindam bi mu nekkee ci bitim réew ak bi mu dellusee ci réew mi te ñëwaatagul ci dëkk bi, ak bi mu demee gànnaar rek, fu ne rek ma nga fay tudd dëkk bi di wax nu mu ko bëggee. Amoon it lu ñuy mën a tudde projet de société boo xam ne moom la tëraloon, teg ko, bind ko ca ba muy sanc dëkk bi, muy mu Matlabul Fawzayni, wax ci ne mu bëgg dëkk bi mel népp. Ca jamono yooyu sax ku koy dégg day mel ni ay lépp, waaye ku dox ba gis ni tey jii da nga xam ne waxi borom baatin bokkut ak ni waa ji doon wax naan baatin nuróowut ak batineen. Ku dox ba egsi tey boo gisee xasida gi da nga xam ne baatin nuróowut ak batineen. Dëkk boobu nag am na taxawaay yu am solo yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad taxaw na ca, te liggéey boobee la ca bari moog yéene ko àndoon. Soo itam suñ sañoon war ma jooju nga xam ne daal delloowaat na ko Touba, dolli na ko Touba ci ab taxawaayam, buñ sañoon itam ñu fàttali ñu ci aslëf ngir ñu mën ca fàttali ko.
Waaw, loolu it moom xam-xam la boo xam ne mi ngi fi, noonu nga ko waxee, ñëpp mën nañ cee teg ba jàng ko. Kon noonu nga ko waxee, loolu dara du ca xam-xam ba boo ko seetloo si dégg dara du ca des. Kon njabootu sëriñ bi, maanaam boo ne njabootu sëriñ bi nag, taal ba yëpp a ngi ci biir. Ñu bari xam nañ ci lu xam nañ diggante sëriñ bi ak dëkk bi. Waaye ci gàttal rek, dëkk bi moom man danaa koy wax, danaa lay wax ne bu fekkee ne Sëriñ Tuubaa am na lenn lu mu bëgg ci àdduna, Tuubaa lay doon. Moom danaa koy wax, wax naa ko bu yàgg, doom la na ko wax. Bu fekkee ne am na lenn lu mu bëgg ci àdduna, yóbbaale ko, Tuubaa lay doon. Cheikh Abdou Lahad nag, ni ma ko waxee woon rek léegi, moom mu ne neexutu seen ci sëriñ bi. Loolu li mu fi def, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñi xam, ñi xamut, ñi xam xam nañ lu bari ci Cheikh Abdou Lahad, neexut a xam sax, waaye ñi xamut sax am nañ lu ñu xam ci Cheikh Abdou Lahad. Kon ab taxawaayam ci dëkk bi moom mooy taxawaayam ci sëriñ bi rek, ni sëriñ bi toll ci dëkk bi rek, ni dëkk bi toll ci sëriñ bi rek, noonu la toll ci Cheikh Abdou Lahad, noonu rek la.
Jërëjëf kon sëriñ bi. Waaw, kon nag ñu ngi dellu di sant bu baax sëriñ Mouhamadul Mountakha ci turu sëriñ Sidi ak ci turu sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi. Di jégalu itam ci jataay bi, yàggaay bi. Sëñ bi day géej goo xam ne rek ku ci naan doo màndi mukk, te fii ñu koy taatane itam doon foo xam ne ku fi naan itam doo màndi moom itam. Boo sañoon loo naan rek boo feesee day rees nga naanaat leneen. Waaye ñu ngi ñaan nag suñu borom yàggal taxawaay bi lool.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.